Mbokk internet yi, ñoo ngi leen di ziar sur MPROD, dellusiwaat ci tayu xam-xam. Tey nag ñëw seet si nit ku Yàlla baaxal, nit ku gëstu xam-xam ba noppi mën ko, sama borom defal ko ci ak jagle, macha Allah, muy dimbali jaami Yàlla yi fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, rawatina les Sénégalais de la diaspora, di Serigne Mor Fawzeyni, di nit ku baax nag. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, sëñ Buur, ñu ngi lay delloo ziar, di wax ne auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida, barke Ahmadul Xadim.
Sëñ bi, gaañu namoon nañu la. Sëñ bi, foo nekkoon?
Sëñ Buur, waaw, ñu ngi woon ci dëkk bi nag. Xamaa xëy na jamono yi jàll génnoon nañ fi, doon du nekkoon ci àll bi, am yuñ doon toppatoo, waaye lépp rek ginnaaw ñun ñoo maanaam toog ngir mën a taxaw ci yittey doomi aadama yi, ngir engagé wu ngir bëgg leen ko dimbali. Ginnaaw ban jàngee ba def lépp lu doomi soxna di def, ba ñëw engagé wu ci lii ngir bëgg koo def suñu métier, ngir koo sellal. Loolu day laaj léeg-léeg tamit ngay génn ci àll bi, di am yoo xamante ni du am fii, nga dem di ko fi wuti.
Sëñ Mor, lan mooy secret ba ku mu jëflanteel xolam sedd, te it ku ko woy jot ko nag?
Waaw, loolu moom xam nga nit de, maanaam lu ci bari, maanaam liy tënk doomi aadama yi lu ci bari, ndax daanaka ñun boo xoolee bu mënuñoo woote woo alxuraan ba noppi di feeñ ci safaan. Ndax wax dëgg Yàlla, alxuraan daanaka booy tàmbali boo nee alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina la wax. Ndax hudan mu jub gi, daanaka boo xoolee jëmmi alxuraan lépp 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 mën na ni saraa muy bareeg dëgg-dëgg, waaye alxuraan dëgg-dëgg mooy njub gi di siraatal mustaqim. Loolu moo ko tax a jóg. Ndax boo xoolee daanaka leetar ba bi muy ñëw ci mbindeef yi, orienté leen ñu mën a xam ni ñuy tegee ba jub, ak loolu doo nga ko tax a jóg. Ñun nag duñu woote foofu ba noppi di am loo xamante ni dañ koy njàmbaas ci liggéey, moo xam loo xamante ni ak jubali lay doon wala loo doon. Loolu xalaatuñ ko sax, ndax liggéey bi ñu ngi koy def tamit, waaye wax dëgg Yàlla, dignité biñ ci àndal ak tamit képp koo xam ne dañuy jëflanteel, mënoo ñoo jox lu tax nga ñu yeb.
Est-ce que loolu di kaddu ku ragal Yàlla, waaye di kaddu ku nit ku dëggu, nit ku ami bokk, waaye di kaddu yi doomi soxna, waaye di kaddu njub. Sëñ bi, listixaar, wax ji bari na ci. Koo gis man la damay listixaar. Sëñ bi, lan mooy listixaar ak naka la ñu ràññee ko mën dëgg?
Waaw, bu dee listixaar, al istixaaratu ci baatu arab la, waaye mi ngi firi tànnlu. Xëy na nit ñi ñu bari bu ñuy ñëw ci yow danaan la nga seetal ma. Seet gi baatu wolof la, mooy tànnalu rek. Xëy na daa am lu leen lënt seen mbir, seen mbiru dund wala yu demee noonu, ñu bëgg koo gëstu xam lan la. Ndax dundu doomi aadama dafa sensible, dafa am bari ay tamit ay secret yi ci am. Te nit ki bu dee dund sans muy contrôler boppam, sans muy xool boppam, ndax tamit listixaar dafa doon lu dagan loo xamante ni ni mu daganee ci di jullit bi muy def lu ne ci loo xamante ni ci wàllu sunna la, noonu la daganee ci moom mu koy def, di gëstu boppam fu mu toll. Léegi nag bu ko dee def, maanaam toujours bu ko dee def ci wàllu anam bi nga xam ne moom lañ koy def, mooy listixaar. Al istixaaratu mooy tànnalu, mooy nga xool say mbir, moo xam jamono ji nga weesu, moo xam jamono ji nga toll, moo xam jamono ji nga xam ne moom nga jëm, moo xam ay procès yooyu taxawal wala yu demee noonu. Loolu mooy listixaar. Waaye nag boo ñu laajee ñu leeralal la lan fànn listixaar lañ ciy def.
Kon nit ki mënuloo ko liggéeyal wala jëflante ak moom te listixaaraloo ko li ci ëpp.
Waaw, bu dee nit ki maanaam képp koo xamante ni dañ lay ñaanal, xëy na boo ñëwoon sax dañu nangam laa bëgg tamit, du tee ñun dinañ def suñu listixaaru bopp goo xam ne dinañ la xool. Ndax doomi aadama toujours dafa sensible, maanaam nit ki ciy dugg war naa xam ci ki muy dugg kan la. Léeg-léeg sax nit dañu koy def, am na si ñoo xam ne tey dañuy ñëw ne ñu nangam laa bëgg, ñu wax leen ba noppi, wax dëgg Yàlla, xool seeni biir xam ne lii duñ leen liggéeyal. Bu ñu woowaatee danaan la carrément nii ñu waxoon ne woon kat, maanaam xoolagun woon say mbir, xëy na nii lan ci mën a jëfee, ñuy soog a mën a engagé wu ci yow. Ndax doomi aadama toujours loo dégg ci àdduna rek, nit di ko am wala nit mu naan ñi naan nit moom la wala nangam, loolu lépp secret bi su doomi aadama la ko sun borom daxañ. Léegi nag loolu boo ciy dugg, même bu la waxut seetal ma it, di nga ko xoolal. Ndax doomi aadama amul kenn koo xamante ni man dinaa la ñaanal wala may def ci yow dara te duma la xool. Ndax xool boobu benn dina ma arrangé man mi def, benn dina la arrangé. Ndax bu yow li lan mooy doon sa arrangement, yow mi nga xam ne moom yow yaay ñaanlu, dinaa xam lan laa la war a ñaanal. Li muy doonee sama arrangement, man dinaa xam ba xam lii muy dugg dansé la wala déet.
Mu ngi noonu di wàllu listixaar, balaa moo jëflante kiw dinaa xool say mbir ba noppi soog koo song. Bu mën a nekk ma wax la, bu mënta nekk ma wax la. Waaye sëñ bi, lii de tax la, lii daal tax la de.
Waaw, lii moom yej la, waaye jëmmi yej bi moom mooy loo xamante ni xëy na mbirum cosaan la, te it lu kii la.
Maanaam loo xamante ni lu efficace lañ ciy liggéey. Maanaam nit koo xamante ni dangaa am soxna, wala nit koo xamante ni tey dangaa yoroon doom mu tëla, maanaam da ci am ñu bari ñoo xamante ni seeni doom réer na naaw falang. Am na si ñoo xam ne sax seeni doom jaar na ci gaal gi wala fenn dem tukki dem seen yoon, xamatuñ ci moom dara. Waaye képp koo xamante ni yii ñu la wax nekk na ci, moo xam sa doom da laa dëddu gisatoo ko, moo xam sa soxna daa dem ñibbi fay nga bëgg cee jotaat, moo xam say mbokk mu dem fu mu man di doon, incha allahu bu ñëwee, bu dee góor am na luñ ciy def, dugal ko ci lii jox la ko nga am noo ko utiliser, bu dee jigéen kasaalik. Waaye képp koo xamante ni def nañ la ci, wax dëgg Yàlla, fu mu man di nekk moom, buñ ko fa tënkoon wala ñu dott ko fa, lu mu man di doon, buñ la joxee lii nga ko utiliser, xelam fu mu man di toll si yow lay nekk.
Sëñ bi daa mënee, sëñ moom daa mënee ñaari boor.
Waaw, dafa yii moom koy yéeme na lool. Te lii wax dëgg Yàlla, lépp loo xamante ni defal nañ ko ci nit, maanaam moom te gisu ko, bu ko neexee mën naa réclamer fu ko neex. Waaw, lii moom liggéey bu wér a wér a wér a wér lañ ciy defal doomi aadama.
Liggéey bu wér a wér la mooy tax bi di lu efficace. Sëñ bi, wàllu kaaraange nag, ndax nit ki daanaka mënta yottu yéen yi te amul kaaraange ci boppam.
Waaw, bu dee wàllu kaaraange, jamono ji ndaw ñi daanaka li leen gën a manqué ci jamono ji mooy kaaraange, ndax nit ñu ngi dëgmal wut am alal ak nu ne lañ koy mën a wutee, ak nu ne lañ bëggee, nu ne la ñuy bëgg a siiwee ko def yëf. Waaye gis nga sëñ buur, benn bi mbir maa ngi la koy xamal, gis nga xale bu ci nekk ci doo ci àdduna, ndax suñu borom dana wa min dabbatin fil ardi illa alallaahi risquha. Dikkaa daan ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni la njëkk a wax, daan ni wa min dabbatin fil ardi illa alallaahi risquha. Léegi lee da cee wax ne sunu borom sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Dikk fii daan ne maanaam benn yëpp daaba joo gis muy dox ci kaw suuf, man sunu borom maa la war lu sa wërsëg. Daanaka gis nga doomi aadama bu doon day sellal te set te am kaaraange rek, mën naa ne waat naa ko ci Yàlla ne mu doomi aadama joo gis sa wërsëg bala ngaa faatu lépp diñ ci jot. Waaye ñu bari dem nan ci li nga xamante ni wuti nan alal te duñ am kaaraange ba war, léeg-léeg sax wërsëg bala moo jikko duñ ko fekk. No te kaaraange mooy li nga xam ne moo mën a samp doomi aadama ba musal ko ci àdduna.
Sëñ bi, li lëmbee jamono fi mu nii, koo gis ñu ne dafa am rab, ñii faru rab, ñi naan coros rab, ñi naan rab a ko topp. Rab naka la nit ki mën a def ba sëñ bi dimbali ko ba mu taqali ko ak moom, bu dee rab bu bon la?
Waaw, rab nag dafa am ñetti façon, ndax dafa am rab boo xam ne rabul cosaan la, mooy rab bi nga xam ne maanaam say maam mën nañu yor xàmb wala yu demee noonu, nga juddu fekk ko fi, ñàkk ko toppatoo, rab bi dugg la. Beneen bi ci des mooy rab bi nga xam ne mooy rabu bërféng, mooy rab bi nga xam ne daanaka nit ji xale yi jigéen yi, dama koy wax ñi nga xam ne dañuy dem ci place yi wala yu demee noonu di fa taxawàllu, wala ñuy nekk di sàgganoog yi demee noonu, seen awra di feeñ, ñooñu rab yooyu chaque jour mën na leen di dugg. Beneen bi ci des nag mooy rabul sën. Rab boobu nag ñaari en général mooy dal ñi nga xam ne da ngay gis ñuy nekk di say wala yu demee noonu, di tàqale koog seen sago, maanaam ñun ma baal ci kàddu gi, di dof ak yu demee noonu. Léegi nag bépp bu mu ci mën di doon, buñ ko listixaaree dinañ ci xam ci ban la, te buñ ko xamee incha allahu dinañ la ko fajal. Waaye rek rab moom comme nañ ci daan fajee rek, képp koo xamante ni am nga ko, dina am loo xamante ni dinañ ko bind jox la ko, ak looy suuroo, ak loo xamante ni ci ganaar lañ koy liggéeyee nga utiliser ko. Waaye bépp rab boo xam ne bàyyi na ba maanaam topp na la di la yàqal, ndax am na rab yoo xam ne nag mu ngi ànd ak doomi aadama, waaye buñ amee kaaraange ñoo leen may kaaraange, ndax bu fekkee rab bu baax la moom dalay jariñ. Loolu li ci gën nga xam saraxu rab bi toujours di ko génne mu mën laa may jàmm. Waaye bu dee yee la moom toujours dinañ leen defal, ndax rab it dañ ciy wax toujours nekkul ne loo xam ne dañ koy tàqaleeg doomi aadama. Rab dafa am boo xam ne dafa baax di la fegal, di la jàppale, am na ci boo xam ne ni da lay yàqal. Boobu it da ngay fexe ba def ay saafara yoo xam ne dootu la mën a yàqal. Benn da ngay def saafara yoo maanaam ay sarax yoo xamante ni moom ngay def ngir ko di ko gën di neexal mu lay may jàmm, waaw.
Mu ngi noonu, ñaari xeeti rab yooyu am. Sëñ bi, bu saf sàpp baa ngi ni de, kii moom sëñ bi moom, kii moom mbira li wolof naan mbira.
Waaw, lii moom ndoxum siti la moom, daanaka ndoxu siti bi moom daanaka lëmbi na jamono ji. Te it ñi koy liggéeyantal xam nañ ci bu baax a baax. Bari waa na nit ñu bari ñoo xamante ni maanaam ñi ngi jàmmat lu ne, Di ko kii fekk ne ndoxu siti rek moo leen dal. Ñu ngi jàmbat kàttan, di jàmbat ay hémorroïdes, yooyu yëpp, waaye base bi dëgg-dëgg mooy ndoxu siti. Te ndoxu siti sax, waxuma la nit ki nga xam ne da koo dal ba mu xam ko, waaye ki nga xam ne dalu ko ba mu xam ko sax, war na chaque weer mu koy jëfandikoo, wala chaque at mu xaajale yenn kii di ko jëfandikoo, wala bu ko mënul dëgg-dëgg tamit muy jëfandikoo lu demee ne que senjang wala lu demee ne que comme lay duur ak daqaar di nàndalu, ndax loolu dafa baax ci jamono ji nit ñi di ko def, ndax dund yi léegi baaxatul, daanaka nit ñi li ñuy jëfandikoo dara baaxatu ci. Lu mel noonu nag, force kenn ko si ne da ngay mën a obligé wu doon sa médecin bopp.
Mën nga koo consommer ni nga ko bëggee te amul benn effet secondaire.
Lii moom amul benn jafe-jafe boo xam ne nit ki da koy naan mu koy indil. Lii da lay faj ba nga wér, te bu la fajee ba nga wér, boo ñëwee, bu fekkente ne toppoo sa bakkan dëgg-dëgg, mën na sa na laa teg ci dund woo xam ne yoon woo xam ne boo ci dee dund jàmm rek ngay am. Xeeti wéradi yu ngay gis yu yi nga xam ne daanaka mën na laa yàqal ci lu bari sa àdduna, mën na laa bañ a dalati.
Sëñ bi, cangat gi may dégg moom, cangat gi dégg naa moom saf na sàpp de.
Waaw, bu dee càngat gi moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi xam nañ ko. Càngat gi moom dafa doon càngat gu yéeme yéeme goo xamante ni képp koo xamante ni nit mën naa ko waat ne mën naa taxaw di déposer ay visa, di ñaan, wala bëgg a dem tukki, wala mu bëgg a dem États-Unis, Canada, fu mu man di doon, càngat gi mën naa ko waat ni moo gën ci moom. Ndax bu ko amoon ba noppi soo ko dem, lu gën la ci mu fekkee ne nit ka fa dem, ndax am na nit ñoo xam ne tey mën nañoo dem nga yóbbu leen sax ba ci ba Canada wala États-Unis, fu mu mën di doon, Angleterre, fépp mën nañ faa dem ba àgg fa. Waaye Yàlla xam na ne yow miy wëreelu fii ci dëkk bi di ambila, wala ngay taxaw di wëreelu fii di am yenn yoo xam ne yaa ngi koy def, loo xam ne liggéey boo xam ne buñ xeeb la, yow yaa leen di tane. Ndax nit ki toujours bala moo dem engagé wu ci dara, dafa war a neexal aw yaram, yaramam des koy neexal ba pare. Bu fekkente ne am na gàllankoor yi si ne, mu jéem koo def. Te sangat gi moom, li nga xam ne mën nañ la ko cee waxal mu ci lu gàtt rek, maanaam jëmmi sangat bi moom, képp koo xamante sangoo nga, bu mbindeef yëpp jugoon di la yàq, wala ñu lay jéem a maanaam, wala ñu lay jéem a yàq, wala ñu lay jéem a liggéey, wala loo xam ne lu lay gàllankoor la, duñ man ci yow dara. Te it incha Allahu, bala ngaa faatu, sa lépp projet bépp boo méwutoon taxawal ko, di nga ci réussir.
Projet bépp boo mébal doon taxawal ko, di nga ci réussir. Sëñ bi, damaa gis nga làq fee ak ndomba. Ndomba gi moom, xam naa ne bëggoo ci wax, waaye man buur dinaa la ci wax loo. Sëñ bi, ndomba gi garaaw na.
Waaw, bu dee ndomba gi moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi ngi koy liggéeyal xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ndomba gi moom, yaakaar naa suñ Mor Ba Fawzeyni dootu doon lu muy présenté wu, ndax boo xoolee seen interview yu bari wane nañ ko ci. Waaye ndomba gi mooy li nga xam ne moom daanaka képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko, li daanaka sax mën nañ ni jëratut ngay laajati beneen ci wàllu domaine woo moo xam ci lu jëm ci kaaraange la wala leneen. Maanaam ndomba gi daal, képp koo xam ne maanaam liggéeyal nañ la ko, bu fekkente ne am na looy soxlaati, yaakaar naa mbirum jaaro lay doon. Mbirum jaaro bi mën nañ la koy liggéeyal, ndax jaaro bi am na si leneen loo xamante ni am na lu nekkul ci ndomba gi. Waaye bu dul loolu moom, képp koo xam ne liggéeyal na, mënuñoo takk ndomba gi, boobaa sangat googu lañ leen di defaral. Ndax sangat goo xam ne da daanaka tëla lañ ko mën a tuddee, loo xam ne boo ko sangatoo, képp ku la jéemal du man ci yow dara, te bala nga faatu sa lépp réussir. Kon loolu lu am am solo la.
Loolu lu ama ama solo la. Gis ngeen ndomba gaa ngi noonu, moom tamit di ndomba gu yéeme. Ni mu ko waxee ci ndomba gi, nee na ku mënta takkit mën ngaa ñëwit ñu defal la jaaru, maa ñu defal la cangat gi. Waaye ndomba gi daal lu universel la, mook cangat gi ñooyam. Sëñ Mor, wàllu noob it, ñu ci bari nañu koy déggee, dafa mel ni déggin wi moo desee leer ci ñoom, wàllu noob.
Waaw, wàllu nopp moom, liñ ciy liggéey toujours dañ koy faral di wax, liñ ciy liggéey, liggéey bu efficace la. Bépp nit koo xamante ni da ngaa am nit koo xam ne da ngeen di bëgganteel, moo xam mu doon nit ku weex, nit ku ñuul, ku man di doon, nga bëgganteeg moom. Bu fekkente ne nag ki nga xam ne moom leen gën a sawar mooy nit ki nga xam ne da nga nit da nga waxtaan ak moom, mu nangul la, jox la kàddoom, ne la carrément bëgg naa nekk yow, nga ngay liggéey di ko yónnee, di financer ci moom, sonn ci lool, xëy xëy ay mbokkam daal ni duñ la ko may, bëgg laa war daal. Kooku moom bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, lépp luñ la ciy liggéeyal moom dañ ciy ànd ak maanaam xol bu sedd, dañ ciy sawar dëgg-dëgg daal. Waaye nopp bi nga xam ne moom leen koy liggéey daal moom, 3 fan lañ koy liggéey. Liggéey bi nag dafa metti lool, ndax 3 guddi ci leen koy liggéey. Waaye buñ ko liggéeyee, képp koo xamante ni maanaam liggéeyal na la ko, ci 7 jours lañ lay àppal, ndax dafa am ñi ñoo xam ne dañoo yàkkamti. Léeg-léeg mën nga leen koy liggéey benn fan, 2 fan sax, ñu bëgg taxaw di la kii. Moo tax daanaka ñu bari, ndax liggéey bi comme ba ñuy tàmbali li ma la ci waxoon, ñu ngi koy def, waaye bëggul nit di ñu ci yeb. Ndax léegi li xew gis nga ko, bari na ñu.
Ñu bari ñoo xam ne buñ jugee maanaam sol mbubbum sëriñ, sol nangam ak nangam, bari na lu bari. Waaye nag suñu borom mi ñuy suturaal, gëm nañ ni dinañ ci nekk ba fàddu seeni bët. Doo mës a dégg nit ne kii jëflante naa ak man lu dul lool, ndax dafa am foo xam ne jaar nañ fa, am na nu ñu yaree, am na si lu bari loo xam ne tamit même bu dul loolu ñun seexlu nañ ko. Ndax Alxuraan ji ñuy liggéey, nin xamee suñ turu ndey ak suñ turu baay, noonu lañ ko xamee. Dañ ko jànge woon ba jànge bu ñu jotee lépp luñ ciy def it wàllum diine xam nañ ko, xam nañ lu lew ak lu araam. Lépp loo xamante ni dañ koy def, dañ ci sàttante suñu borom.
Ndeysaan, mu ngi noonu di kàddu yu leer. Waaye sëñ bi, balaa ma laa bàyyi nag, fan yii dëkk bi bari na coow, coowal Wally Seck Sidi Diop, Wally Seck Sidi Diop. Est-ce que mën naa doon xeexu baatin wala xeexu galaaj?
Waaw, Wally de masoon nan ma defal benn interview, ma waxoon ci mbiram, waaye li mu ci waxoon dinaa ci dellusiwaat. Gis nga nit suñ bor samp suñ borom, maanaam dafa am lu bari loo xamante ni bu fekkente ne nit ñu bari nag léegi liy dal liy dale mooy ñàkk a toppante moo ci moo dut am. Ndax dama yaakaar ne Sidy Diop bu fekkente ne ñëw na fekk fi Wally Seck, Wally doonut benn, xëy na mën naa yor at yu néew, waaye daa doon samp suñu borom. Xëy na ci lii mu nekk nag, suñu borom mooy def lu ko neex mu def ko, mu ngi koy defal ci mbirum zaahir, ci mbirum baatin, lu mu ci doon rek da ciy am nit ñoo xam ne mooy seet la ko neex mu def leen ko. Waaye li wér te wóor moom jëmmi boppam, maanaam moom bu doon maay Sidy Diop, maanaam biddiwu Wally moom dafa fenq, moom na ci def très attention, mu bàyyi ci xel. Waaw, na moytu, ndax bépp maam gis naa ni daal même bu fekkonte ne sax li ñuy wax dëgg la sax tamit nekk dëgg, moom bu fekkee bëgg na avenir am sori, na moytu, def très attention. Ndax xam naa ne guddi yi ñu toll, maanaam jëmmi Wally Seck pare na, te bu ko attaqué wala moo xam ne mu ay nit ñooy jabalise pour dugal ko ci moom wala demee nañ ci concurrence, gis naa ne loolu doonagut combat ci seen diggante. Maanaam bu doon may moom daal muy reculer, te buñ mënee seq jàmm it ñu koy seq, waaw.
Muy wax ju leer nañ. Sëñ bi, Modou Lo Balla, Modou Lo Ama Baldé ba tey mu ngi traîner.
Waaw, Modou Lo Ama Baldé daanaka ñàkk am gi bii boobu ba léegi nii enragement Ama Baldé la. Ndax Ama Baldé bu fekkonte ne jamono ba muy nekk biñ koy taxawal te mbas mi dugg fee yu demee noonu, bu amoon bu bëree dañ koy daan. Daanaka nag boo xoolee diggante bi mu tax, ndax boobu Modou Lo pare woon na bu yàgg a yàgg, waaye lépp lu combat bi di gën di diire, mën naa cee moom mën na cee waaj ba gën cee jekku. Waaye jamono bi moom buñ ci bëri woon ñu koy daan. Kon fi ñu toll nii war na cee sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne lépp loo xam ne rek am na, maanaam di naan mbir bu amee, bu dee bànneex, maanaam bànneexu waay la, bu dee naqar, naqaru waay la. Moom daal na ci sant Yàlla.
Sëñ bi, looy tàggoo?
Man li may tàggoo nag, sant Yàlla ak julli ci yonent bi, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen waa Oumy Prod, di sant ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, moo xam ñi nga xam ne dañuy liggéeyandoo ñun, di ñu ngi leen di ñaanal suñu borom, surtout jamonoy mbas mi nga xam ne xaw naa lëmbee jamono ji, maanaam sonal na mbokki doomi aadama yi ba tax lu ne ñu koy dajek yu demee noonu. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom def fi jàmm, def ko fi réew mi ak bitim réew fu waaye nekk, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw.